Mbokk yi seetaan seen émission débat en ligne ci Actu Thiès, ñu ngeen di nuyu, di leen ziar. Tey nag ñuy dalal kenn ci jàmbaaru Thiès, koo xam ne kenn dootu ko présenté. Ñëpp kenn du wax politique gu Thiès ba pare te tuddoo ko, di Adja Seynabou Mar. Ñu bàyyi la nga nuyoo.
Mbokk Thiès, dinaa ko ma sant Yàlla, julli ci Seydina Muhammad, sang-sang yi, ñoom ñëpp maa ngi leen di nuyu, di leen gërëm, di leen sant seen taxawaay, surtout nag télévision bi nga xam ne Thiès Info ci fekk sama fii. Ndokk nag bi muy Omar Sarr mi fekkee dem bu fekk tey ci sama saal bii. Omar, dama leen ñaan Yàlla sa télévision bii li nga am, Yàlla nga am lu ëpp sa njort. Yooyu ñëpp maa ngi leen nuyu, di leen gërëm, di leen sant.
Adja Seynabou Mar, gis nañ ni kenn du wax politique gu Thiès ba pare te tudd la. Ban jàngat nga am ci entre 2017 ak 2020 ci politique bi?
2017 entre 2020, sant Yàlla, julli ci Seydina Mohamed, ñu am président bu mën a delloo njukkal nag. Njukkal la tànnul koo xam ne amaloo ko njariñ, tànnul koo xam ne population thiessoise bi bëgguñu la. Boobu ma président Macky Sall xool ñi nga xam ne option lañ ko dëkk, mu tànn leen, jël leen, jiite leen suñu kanam, di ko sant, di ko gërëm. Kon depuis 2007 ba 2020, kon Macky Sall jukkal na waa Thiès, dem leen ñu mérito, teg fi ku baax, indi ñu ministre bu baax bu ñu encadré, bu ñu jàppale.
Bëggoon nañu xam ban relation nga am ak waa mouvement de soutien bi ak Benno Bokk Yaakaar.
Waaw, mouvement de soutien dëgg la, dafa mel ni sër bu gàtt nga njàmbaas ko, ñu wuti doole mu jën ak ndox, waaye Yàlla bu ndox mu tàng. Damaa fekk ni kon soo fekkee kër nga fay doomu jiitle, nga baax, borom kër ga mën naa xool ba seppi la, mu dee def testament am boole ci miraas ma. Mais miraas ma, c'est pas d'office. La ngay sedd doomu jiitle jur du sedd doom ji nga jur. Loolu laa gis diggante mouvement soutien yi ak APR. Jàpp seen nanu, mais na leen leer ni ñoom doonoo fekk kër jaamu, ñoom wutal yaas ba dëkkagunu. Kon nag dama mën a def seen de kéemtalaay kàttan ba borom kër gi su leen luyee sax, su ko neexee wàññi leen, soo ko neexee mu leen kaay dëkk, du leen fay dara.
Mais ban relation nga am yow ak ñoom?
Man benn relation bi ma am ak ñoom, man damaa nekk yàgg nekk APR depuis 2007. École Marie Kayre bii ma xeex fekk Idriss Seck, preuve baa ngi noonu ma jox la. Baat ko fi nekk ci APR, bëgg ko, ànd ak Macky Sall ak El Hadj Mbaye Diouf bu baax mi nga xam ni su naa wax ngaay mexee tax confiance li ñuy am ci dëkk bi tey jii ba Macky Sall mën fay am doole. Ndax bi ñu jàppale ñun Macky Sall 2007, boobu temps Macky Sall nekkagul dara, nekk directeur campagne, jóge Touba ñëw fii tey, waa Renouveau réew mi ni ko doo fi dugg, vraiment takk sama ndigg ak Mbaye Diouf dugal ko fii. Yaakaar naa su ko jàppale wu nekk directeur de campagne, su gañul woon dara du mën a dem ba nekk premier ministre. Ba tey Yàlla may ko mu am jom, am fi dem beru ba nekk président de la République. Yooyu jamono ba tey maa ngi ci, te avant ma nekk ci loolu, ci PS laa jëkkoon nekk, ci Abdou Diouf bu baax moom bu gore, jàngal ñu politique bu tey, jàngal ñu politique bu sincère, jàngal ñu politique bu salte. Mouvement soutien yi nag, li ma amoon mooy lan? Ablaye Dieye sama doom la. Bu ñu defee assemblée générale bu njëkk seen bay daal ko Omar ko def fii caserne Domis ba def pan politique proximité, fu mu jaar ñu ko doo jaar fii. Ku naan Marème Diop di sama rak boo ma boole maa ak moom guddi bu ñëwee fii, dama ko jëkk wax man politique damaa bàyyi politique, mais damay sànni sama carte comme ça militante. Mais récemment politique léegi dama ko gis ba xam ne léegi militants yi doon mel ni ay pël yu màng, mel ni frute ba xam ne te frute Mauritanie ak frute bu jóge Gambie. Sincérité politique maa fii ah ñu ko fa am da bareetul, ndax yaakaar dafa dëkk bi li ko yàq mooy xaalis. Su ma la bëggee en tant que journaliste wala sama 25 000 francs nga wax ci nit loo xam ne du dëgg, su 25 000 francs yi jeexee nga dem fay. Man leen di sant nag, di leen gërëm waa Thiès Info. Billaay yéenay gor pur sang rek, dara ñor leen du seen liggéey bi moo leen ñor. Yàlla dogal bi fauteuil bee ngeen di jàkkaarloo fa laa jëkk recevoir Ablaye Dieye, muy assemblée générale la de Cheikh Kanté. Lu mu propose dëkk bi ñu yàq, lu mu propose dëkk bi yàq, ma fépp defal ko fi assemblée générale. Yaakaar naa législative ñëw, ma gagné ko six bureaux de vote yoo xam ne militant ya tànkam ak sama tànk balaa bi su xamee day aw mbay tey jii ba ñun ngóor ko fi génne, maa ko fa yóbbu. Mu dem kaw Sarafal fekk fa maam Ndoye, maa ko fa yóbbu. Mu dem liggéey Fuuta fekk fa ki nekkee, maa ko fekk yóbbu. Géré en net bu kër Alaaji Aman Njëriñ gor su baax si taxaw, yàkkamtewul dara, fekk rek bi taxaw, jëlul ascenseur, jël escalier moo Omar nii pas à pas ba arrivé fi, fekk na lépp.
Kon jamono ji kan lañ mën a jàpp ne moom nga àndal biir Thiès?
Xanaa nekk kër Ndiaye Gore mi nekk discipline du parti.
Bëggoon naa sax ñu wax ci foofu taxawaayam, noo gisee taxawaayam?
Taxawaayam daal mooy maanaam ku fekk terrain nu amagul bâtiment, amagul dara, ñu la terrain baa ngi nii, jox la option nag ne la yow yaay xam nooy construire sa bâtiment ba met bâtiment bi àgg nga mën cee dëkk.
Noo gisee liggéey bu am solo bi muy def fan yii nii ci wàllu collecte de masque bi?
Yaakaar naa liggéey bu am solo bi sax nag danga ñu dem avant mu nekk def liggéey bu am solo bi, li ko tax a nekk ministre maa fii bëgg naa cee dem tuuti, nga may ma ci rek, si c'est possible. Ndeye Tické dafa ñëw fii def entrée politique am, ñëw woote assemblée générale am, dugg ci parti bi. Ndey ñu woote waat ñu léegi dañoo bëgg responsable des femmes fii tey ci restaurant Dabi. Nday déposé candidature, femme yëpp ànd ak moom. Nday ngor googu mu xooloon ci une heure booba moom la ñu jàpp ba léegi, moo tax attaché wu ci moom, jàppale ko. Mu ñëw nag ràññee xàmmee li ko fi indi mooy Macky Sall. Macky Sall li mu ko fi indi, ñun ñoo mën a jël suñu carte wote Ndeye Tické, wala ñoo mën a jël suñu ko jox ko Ndeye Tické. Waa Ndeye Tické moom topp ci ginnaaw Macky Sall te lu bëgg mën Macky Sall. Kon nag lañ ko jàppalee mu koy nangoog ñun, di ko nangoog ñun ba bëgg démb jaay arrivé Macky Sall fii Place de France, xeex ba ak tiraillement rek moom muñ nekk militant discipline du parti. Macky tey mu nekk ministre di wax population bi, defante population bi. Ba tey dama ci delluwaat seen mbay daa koy fanaan Ndeye Tické Ndiaye li mu fi def dëkk bi fekke ngeen ko. Ñu ni pep du corona bi, ñu ni détergent, mu boole détergent eau de javel indi ak ay saako ceebam. Ku yëgul ñu wax la, ndax moom moo nekk kilifa goo xam ni li muy def da ko def ci sutura, kenn du ko xam. Am na ay éléments yoo xam ni nommé na leen muy ami fidèle am ak doomu fidèle am nekkul ci ginnaawam, muy Marème Kassé ak Bàcc ak ñu Samba, teg lépp seen loxo. Maa fii Ndeye Tické distribué na ceeb yi daara yëpp, ma Samba xamul, ma Demba xamul, détergent bi dara desul. Ndeye Tické ñu wax loolu ba mu ko joxee, mën naa taal oto bi ñëw taxaw di superviser, waaye daf ko wóolu xam ne ñooñu ma ko teg seen loxo dañu ko séddale. Ku xool mbir Ndeye Tické xam ni Ndeye Tické nit ku tey la, am njàng ne dafa baax nit. Soo jàngee sa mémoire moo lay guidé ci discipline. Ndeye Tické dem ak ñun génn ay millions jox ko ñu distribué ko ci biir dëkk bi lu kenn yëgul. Ndeye Tické demaat def deuxième tranche tonne ceeb te kenn yëgul. Ndeye Tické ne ay masque am ñu distribué te kenn yëgul. Mun nag xanaa man damay wut tuyaaba ci coronavirus bi, di responsable, di kilifa jàppale Macky Sall. Ndeye madame Ndeye Saly Diop, ñoom ñaar ñu bokk seen ministère, ñu lëkkaloo pour xeex coronavirus bi nga xam ne tey ministre du genre et de la famille di Ndeye Tické Ndiaye Diop, xam nga di Ndeye Saly Diop woo Ndeye Tické ñu naatangoo.
Est-ce que bokk nga ci ñiy joxe seen participation ci wàllu masque bi?
Joxe naa ko, ndax man damaa foog ne ku war a xaaj ci dóor ci Ndeye Tické Ndiaye, maa war a dóor xaaj ko di ko dóor. Def na ma ndey, def na ma conseiller, diglu naa ko, def naa ko doom, ndax gis naa ko bëgg parti bi, ku am discipline du parti bi, ku bëgg Macky Sall. Te man ku Macky Sall bëgg rek ak ku bëgg Macky Sall yow laay liggéeyal. Nday li mu joxe ci masque couvrir na Thiès gi. Xanaa su may wax xanaa day seet département bi nga xam ni xam ñu coronavirus bi lan la, gëm nañ ko, gëmuñu ko. Mun yéen femme développement yi, femme Thiès, responsable politique Thiès yëpp, damaa bëgg dama takk sama ndigg, takka leen ko seen ndigg, jom ji ñu bokk ko, ñaan ñu bokk ko, ñu wut ku nekk am la participer joxe. Man sama participation jox naa ko, yaakaar naa mercredi passé. Soo gisee egsi ma ci yéen, sama càmmiñ en face moo gaañu woon. Ma xam ngeen di joxe ay masque ñu may filmé du teggin, ma teg ko ci loxo Marème Kassé, ma teg ko ci loxo Omar Sarr. Ndeye Tické Ndiaye Diop, Macky Sall ñoo la koy gën a dénkaat. Ndax population Thiès bi tey su fa amee dara, Yàlla Ndeye Tické Ndiaye Diop a tax de, ndax xam ne ni moo population ñaara ko yore, mu jigéen ak la jeunesse. Xale yu góor yu baax yëpp boot nañ ci ginnaawam, jigéen yu baax yëpp boot nañ ci ginnaawam. Te yaakaar naa situation max yi ñu ne léegi dem leen jox ci permanence ba, yéen ñoo koy supervisé, xam ne permanence fekk naa ak masque. Ah, loolu nag la ne Wolof Njaay nit ñi soxlaatuñ dëgg, da nga leen di soxla à l'avance. Loolu mooy Ndeye Tické doole ci dëkk bi, daf ñoo am ci à l'avance avant ñuy egsi.
En tant que ministre, gis nañ ni du am jot lu bari. Ñu bëggoon xam yéen ñi nekk ci ginnaawam, nekk fi fii ci Thiès, ban taxawaay ngeen fa am, lan ngeen di jàppale waa Thiès?
Waaw, moom madame le ministre tànk war fee mën a bari, ndax li mu cumulé moo bari. Te yaakaar naa responsable boo xam tey jii bés bu ne yaa ngi Thiès, kon liggéeyoo dara Macky Sall. Ñu mel responsable boo ne toujours téléphone allo rek mën a allo, nga xam ne ko def fa dara. Ndeye Tické su ko neexee daw Dakar, ndax ñi nga xam ne ñoom lay liggéey ci dañ koo gëm. Ndax du fi woote lenn loo xam ne dana am faay. Bëkk dem ma yàlla woote clean des femmes yëpp génn, Te naa la xamal maa fii de, su gëjee Kees te waa Kees ga ñu ci moom de. Di ko fekk ci bureau ba mu leen di teral. Fii ku wax ko waxul, genn wàll yëpp Ndeye Tické am na fu mu jaar ak yow ndax bëgg parti bi. Nday li muy xaar rek mooy nga ne président Macky Sall lii, wala am naa problème, wala am naa soxla, moo tax mu mobiliser la toute la ville de Thiès, téye ko ci loxoom. Góor ak jigéen, mag ak ndaw, ku ne defante naa yow lu baax. Te loolu moo ñu defoon Kees, ñu gis ñoom ku ñu waxal de. Ñu doon talax talax rek, mais nekk ci am yoon daal terrain sablonneuse, ñu daal terrain bu baroon ay cailloux ñuy fakastal yu daanu du jóg ba Yàlla indi ñu ko tey jii. Kon nag moom lu mu xalaat ci Kees rek, su ko neexee toog fi daan door lu mu soxla, su ñëwee fekk ko fi. Macky Sall, soo yaakaaree Kees bi nga xam ne Tické Ndiaye moo la ko indil. Ñu gis ñu Paul, gis ñu Jean ya ak Paul ya ak grande dame ñi nga grande dame ña nga Dakar tëdd seen climatiseur ak seen bureau bala ñoo ñëw gën dernière heure, loolu tax Kees mënoo ko am. Waaye nag Kees li mu ngan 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 yëpp, Yàlla sax amul 100 %, kon Ndeye Tické mënta amul 100 %. Waaye nag yaakaar naa ne 90 % yi fii Kees soo ko amee, Yàlla ak moom a tax, ndax naam yëg la ñu soxla, soxlawuñu dernière heure.
Mais bëggoon naa xam yan idée ngeen teg pour jàppale ko askanu Thiès, population Thiès.
Population Thiès, li leen def ci idée bi ni am mooy lan? Dëkk réew yëpp a metti. Ndegam état yi nga xam ne ñooy état yi nga xam ne ñoo gën a puissance, muy la puissance américaine, danoo sonn, France danoo am sonn, kon Sénégal waroonoo mën a sonn, ndax ci li ñu wax dane nañu ci ñoom lañu yaakaar. Waaye lu ñu yaakaar ci ñoom tamit, Yàlla bàyyi woon ak suñu ressource fii ci dëkk bi, ndax bii rek Ndeye Tické Ndiaye Diop bi mu taxawee télévision, ku ko bañ ak ku ko bëgg war ngaa xam ne kii liggéeykat la. Corona bi, li mu ci liggéey ak li mu ci investir ak li mu def ci ministère am ak am fit génn ñi nga xam ne ñoom la bokk ministère, équipe bi nga xam ne ñoo bokk équipe ministérielle bi, ñëpp ku nekk wax. Kon yaakaar jooju ba na amoon ca moom yokku na. Kon karaw gi nga xam ne moo doon ci fas bi, Ndeye Tické doon na ko ci. Ndeye Tické, yow Macky Sall, option bi nga def ko Ndeye Tické juumoo. Dama ni dama la sans Ndeye Tické Thiès ba yaakaar Thiès. Ku la wax ni Thiès mën na fi dara ku doon Ndeye Tické Ndiaye waxul dëgg. Man am naa 60 ans nga tegal, kon rus naa fen. Ndeye Tické maa ko mag fop, mais Macky Sall yow laa bëgg. Ku la jàppale maa ko, ku la jàppale maa ko xool ak lu ci mën a am ëllëg nga ne sama yaay gisoon taw na te Sall wax ko. Su ñu continuer de doo am, ndax fi mu nekk li ma gis kay gisuma ku lay jàppale yow. Kuy jàppale seen bopp la la gis. Ndax xam ne présidentielle passé na, gagné nga ko. Législative yi ñëw fi ñëw, seen bopp la ñuy wutal. Waaye nag wut bi dafa am noo xam ne ko tërale te man d'accord ma ci loolu. Nit ki day am base, am fief fam yem ca. Soo siflee ñëpp génn. Waaye soo bëggee dëkk Grand Dakar, am yére Dakar, Grand Dakar, am dàll Pikine, am sac boo xam yaa ngi ko dénkaane Parcelles Assainies, bés ba ñëw ba soo leen soxlaa bëgg a siflee noonu ñëpp yemb na, day metti. Dëkk ci say uum dëkk bii li fi waaye di investir mi la calculer pour su ëllëgee maa ngi nekk maire wala maa ngi nekk adjoint, dinaa ko rattrapé. Déedéet, yëf yi ñëwagul, wala xel tey na, ndax fii bi Yàlla dogalee tey jii ñu coronavirus bi amoon na départ, moo course boo gis ñu 1200 mètres la, ñu ni pep départ nga xëlu bala ngaa àgg nga xoox. Man damaa foog ne su ne 1200 mètres la, dangay dem sa ndànk 100 mètres yi, 200 mètres yi, 300 mètres yi, ba 1000 mètres, 200 mètres nga soog a daw. Fii actuellement ñëpp a xoox, waa ndey da xooxoo bi ñu xooxee rek ndey ñëwaat deuxième revanche, ceeb baa ngi nii ñu distribué waat. Cees su ne xiif na, waxuñu dëgg. Li fi génn ci toog pataat jëm ci Ndeye Tické, jëm ci population bi ak a bari. Lii may wax yéen a ko filmé yéen. Yàlla baax na li waa ji ne woon ba ndokk ba muy yéen, yéen ñi fekkee lépp lii may wax. Nday jàmbaar la. Wolof Njaay nee na nag damay góorgóorlu ndax samay noonu, damay def lu baax ndax Yàlla, damay def lu baax ñu fay ma. Li nga lebal Macky Sall, lebal ñu ko waa dëkk, moom la lay fa Yàlla fay nga nekk ministre.
Mais ñëpp xam nañ ni jàmbaar la, waaye tamit dajal Thiès dina nekk lu metti torop.
Ah, dajal Thiès da warut a metti, ndax Thiès dañu ko diviser ay zone. Ndeye Tické dafa nekk ci est bi, am ñu nekk ci est bi, am ñu nekk ci nord bi. Yàlla sunu borom sax dafa séddale malaakaam yi, ku nekk ak sa distance moom lay sant. Macky Sall mi nekk ca palais ba di président de la République dafa am ay ministre conseiller, ministre yi am ku ne mu jox la sa wàll ne dama liggéey loolu. Nanga Macky Sall nag moo mën a def loolu. Thiès ñi nga xam ne Macky Sall desatu leen dara, jox leen ay responsabilité, ñoo war a wàcc sur la terrain, ñoo jàppale ko, ñu teg ko benn soy, ndax mar bi soo ko tegee ci taal bi, teg sa ñetti was te amoo batt yoo ko xamee du tàkk. Fargo bi la ñu war a ñu takk ba mu dëgër, suñu xamee ba cin li baax, ñu wàcc ci fargo bi, roofaat mu baax.
Mais est-ce que jotul comme ni mu defee collecte de masque bi?
Waaw.
Mu wootee woon noonu pour ñëpp jàpp si liggéey bi ci wàllum ceeb bi, dowlin bi, pour ñu tas ko ci waa
Su leen ko waxee duñ ko def, ku la bañ soo ko sax moom du ko def. Ndax yaakaar naa ne ñi fi distribué ceeb yëpp, yii ci gouverneur la jóge, yii ci préfet la jóge, ndax ñun dafa ñu nday nekk ci poosam la jóge. Ndax quota ba mu ñëwee def ko filmé ca permanence ba war ñu ko ñu xool su leen woon du ñu dikk, moo tax mu beru def li muy def.
Mais lu tax bu leen woowoon du dikk? Ndax instant bi ñëpp a ngi booloo pour xeex ko feebar bi.
Ah, nit koo xam ne ba nga leen bëggee dara, dangaa bëgg a dugg ci biir kër, ñu tëj bunt bi, nga ñëw bëgg ci néeg, dugg ci néeg bi, ñu tëj buntu néeg bi, tëj palanteer. Mais néeg bi soo fa duggee doo jaar ci palanteer, ci bunt bi ngay jaar. Ah, def naa ñeneen ñaa ngi def de ci li ma foog, waaye kenn déggatul def de. Moo ne moom mi ngi continuer ba tey, ba tey dem mi ngi distribué. Waaye ñu doon yuuxoo di tëb di dal, ku ne di wane say bon, woo say booy, ñu lay monté, ñu lay tagg, di wane ay photo ak kii. Dakk na de, ndax kenn arrêté wul kenn. Waaye ñoo moom suñu Facebook, ñoo moom suñu alal présidence, ñoo moom suñu alal patate leen fa. Lépp a dakk. Ndey na ko dakkaloo ba tey mi ngi ci continuer, mi ngi ci baar bi rek, waar bi de bee rek. Daa mel ni fas course yi nga teg ca course ba dafa am fu tànke, am naari góor, ñii 100 mètres, ñii 200, ñii 1200 mètres. Kii xelam ba tey arrêté gul de. Bay sawaar ministre la, am zone bi, am Thiès gi, moom xoolu est, xoolu nord, dafa sa dëkk bépp. Daa mel ni ku yor sa obbi rek di tiré, bàyyi woo dara sur le terrain. Dëkk bi yëpp la sillonné, ñëpp la jox. Ñoom kañ ñoo jël seen affaire yemale ko ci ñi leen di faral ak ñi leen tagg ak ñu naan waa góor ñi nga xam dañoo leen xeeb wala ñoo xam dañ leen a compte jox ñu leen. Waa ndey gàcce ngaa laa moom njaaxaanaa li tëdd, ñëpp la jox.
Kon est-ce que du ci ñu koy séddale?
Ñi koy séddale kan ak kan mu la des ticket ko joxal diw te jox ko.
Non, comme boo nee am na ñoo ñi koy séddale, ñoom ñoo ko yemale ci seen biir, est-ce que du kon foofu la waroon xoolee ñiy distribuer affaire yi, comme ça ñëpp mën si jot mu tas?
De ci côté de commune bi laa wax. Am na ci loxo yoo xam ni ci seen biir la yem. Am na ci loxo yoo xam ni ci seen mbokk la yem. Am na ci loxo yoo xam ni tànn sa bu la neex bi nga xam ne dama lay sant li nga bëgg ma la koy jox, foofa la yem. Ndey da defal loolu, ndey xool ku bëgg ko, xool ko ko bañ. La ka war rek ci daara bi def na ko, te su doon loolu kon du xëcc département yi. Yaa jëf waa xaw ma passage, ma gërëm leen. Yéen a ngay wane yéen a nag ñoom ña nga daw di dikk. Waa Pout ngay dikk. Kayaar ngay dikk. Tivaouane ngay dikk. Kon la gor ba jaañ la Youssou Ndour waxoon ba jaañ rek laa lay wax. Lan moo des? Wax ma lu des. Dëkk bi ratissé na ko de. Ku war a am am nga, ku war a am am nga. Te avant corona bi am laay lay la bu di fi défilé la woon, 1 million yi daw, 800 mille yi daw, ñu ñëw di séddoo clandestin. Responsable bu góor bu nit man yow laa ànd yow dong waxul dëgg. Ku nekk ndey am na jaar, am na fu mu jaar yow. Dama ne teraangam su doon virus ñëpp tey ñooy corona.
Waaw, gis nañu fii tamit ci coalition Sopi 2007 ñu ne rafle la mise ak nga gagné, voilà, ñu gagné Malick Sy grâce à vous. Donc bëggoon nañ nga ñëw ci.
Waaw, école Malick Kairé bii de, man randu leen gii teraanga ma fi indi, mais maa ngi di judd ca ay nafal say école ñëw ci Malick Kairé bii. Kon de soo ñëwee da ngay nuyoo ni bi salaamaaleykum, ñu la maaleykum salaam, nga am foo teg waa koñ ba seen soxla nga nekk ca, lu ñu bëgg nga nekk ca. Kër yaa ngi nii, maa jàkkaarloo ñoom. Su la neexee ngeen ñàpp seen tànk dugg, du ma dugg de. Woy bi de benn la. Fonk leen, gëm leen. Su ma nee leen jóg leen jóg. Man yoruma ay militant jaam, yorewuma ay militant, man ay électeur laa yore. École Malick Kairé bi 2007 maa ko baat Idrissa Seck, ci la Mbaye Diouf gën a député, ki ma jàngal politique légale, ki ma jàngal doom jom, ki ma jàngal fulla, ki ma jàngal fayda, ki ma jàngal bu bëgg alalu kenn. Ma ne ci maa nga laaj ko, musuma may 200 000, musuma may 300 000. Su ma ko ñaanoon may ma ko. Mais booba jam maa ngi liggéey sama liggéey. Ah, ak maa jàppale nag conteneur bu mu sa wàcc ma jënd ko séddale sama liggéey. Suma feebaree moo ca gën, comme ni Ndeye Tické Ndiaye bi def ak man. Dama la ginnaaw topp ko bojuwul, maa ngi Ndeye Tické Ndiaye moo fi gën. Ba man nekkee ci politique, politique Ndeye Tické Ndiaye gis naa ko ci politique Mantoulaye Diène ak associé bu Khombole bi nga xam te dugg na ci panel bi. Boobu taa man ko moom di seen di meng ak Christian Valentin. Man Thiès bi ñaari gune laa fa mën a gis yoo xam ne ñu ma mën a wax ak man Adja Sène, ma déglu leen wala ñu wax ma dara mbett, muy Edouard Latif ak Madoumba Seck, Mandoumbe Cissé. Mairie bii, la Maison Blanche, hôtel de ville bii maa ko toj. Jamono kun fi indi te neex ma doo fa nekk. Fal naa fi maire Moustapha Ndiaye, directeur si rek. Nekk naa fi, yore naa sama comité, amee sama sous section, amee sama section, yore sama coordination, yore sama ordination de mérite. Ma nga ne sama néeg ba ama Thiès bu soo neexee dem am bu Sénégal, am bu ca Màkka. Kon nag gune yi soog a dikk, su ma neexee tuddee leen venant, ndax oto yi sax dafa am venant de France. Am na yoo xam ne leen daaj ci boîte.
Kon daal mën nañ jàpp ne à part Ndeye, madame le ministre Ndeye Tické, amoo keneen koo xam ne mën nga fi ànd ak moom fii Thiès?
Waaw, man Ablaye Dieye mën naa ànd ak moom ci ay jamono. Dama ko doon wax muy dégg. Laaj leen ko ndax mos naa ko fekk bureau, laaj leen ko ndax mos naa ko ñaan xaalis, laaj leen ko ndax mos naa am problème taxaw ci moom. Ñëw ma ci moom pour di ñëw ma ci moom pour dóor maat, dama ko jàppale pour doomu ndey ak yaay ak doom. Lu ma ko wax mu dégg, fauteuil baa nga ne fi la toog. Su ngeen bëggee danaa leen teg kase bi seen biir. Ba mu ne ma: "Yaay, dénk naa la sa bopp, sama bopp. Loo wax moom laa wax, lu ma waxul moom wax ma ko." Ba ma ko waxee bi maa ngi moom ak Omar bi six bureau de vote.
Omar mi taxaw tey demoon na ba nekkatul ab journaliste, ab conseil la woon. Omar 8 heures lay xëy ba di 8 heures ba 9 heures, lu ñu def, lu ñu dóor matt mu dóor la ko des. Ñu dem législative, gagné ko si bureau de vote. Ah, mag bu Ablaye Dieye mag la nag, ko am sa ñaari jabar, yor sa société di gérer, di ànd nit ba mu neex nga téye sa tànk jàpp sa njàmbur, kooku waru laa ragal. Ndax mbedd mi la àndoon da man ak moom, yaakaar naa ne dama ko caa may ndox mu naan, gagné ko six bureau de vote ba yaakaar naa ne lu ko yokk épaulé ko loolu ca la bokk. Ndax boobu ay moromam ñi mu fi àndal ñëpp kenn nga ñëw fenn, moom dong nga fi gagné six bureau de vote en 6 mois. Fasuñu ko bureau de vote bu nekk dëgg nañ façon tànk ba ko ba ñu joxe résultat taw la ko mu tombeel laa. Yaa ngi may dégg, sa oto lan dugg nga yëkkati ovan bi ci kaw, man a yow ak Ndeye Awa Mba non taw te ba doo xeeb. Ah, amoon nga fi doole ci biir kees gi nag, te boo ngay ànd ak ñun ndax ñu la woon danoo ànd ak yow góor na fële ji. Man toog naa fi ngeen ma bëgguma dara, man la doom man duma ànd ko bëggul dara. Dama fa ne bàyyi ko ji ba yaa nga dëkk di fa jógee jàngi école Clémenceau di romb miir maire bi, te nga dugg ci politique sax xamut dem ci maire bi. Mun ma ah nit ki nag su ngeen àndee di dox, ngeen di waaxu di waxtaan, ngeen di waaxu di waxtaan ba jub kër gi, boo ko ne toogal fii xaar ma, ma dugg toogal xaar ko, xam nga su duggee ci biir kër gi su génn lan la fi génn waale.
Mais lan moo tas man, lan moo tas ànd boobu?
Loolu ma jaaxal nag man la waa ji woon ni wax fa mu jote ba ma dem si waat rek ñu nokk ba muy fii. Koro ba ma defee ba ma ko gënalee assemblée générale fii, Omar ko fii laa ko rëcc, responsable politique ko ñëw nga. Booba ñii xale yi wax yëpp xaw ma leen fu, xëy na doonoo taxu woon Thiès, nekkuñu fi woon, xëy na doonoo ñibbisiwaat fekk si lii, mais kenn fekk ci lenn fu mu yónni mën la yónni. Ba pare ma sentiree dara ci moom, mouvement national des femmes moo am ca Mbuur. Te Sëriñ Diop woote ko. Samay kaar maa ko fay, Ablaye Dieye fay ko. Ana Marie Diop Sala takk ndigam, ana Gawlo takk ndigam, ana loolu lépp takk ndigam, ñu dem envoyé télé ba ak ñoom Astou Ndoye. Ba ma jógee Mbuur moom naa ñibbi sama kër. Booba nag ñeneen ñu yee yaay ñu ngi ci leen parrainage ci Yacine mi coordonnateur ay ci penc Aly Nguer. Muy wàcc dëkk bi 9 heures dem, sama tànk ngi métti, maa nga dem fekk ko. Ma ñëw fekk Ablaye, Ablaye bi ne ab robo la gis taxaw tudd ñëpp tëpp ma.
Mais est-ce que loolu jotul woon nga laaj ko lan moo xew?
Moom moo war a ñëw, moom ma soxla woon fekk ma sama kër gi ba ne ma yaay booy damaa bëgg a jàppale ma, damaa foog ne laaj mën naa ko mën a jur, ku ne ñaan Yàlla nga doon so jur sa doom ba mu màgg mën laa jàppale.
Mais nit tamit booy ànd ak moom di ko defal liggéey bu rafet, bu demee ba tey boppam si yow, war nga xam lu xew.
Ah, yaakaar naa ne moo soxla woon, moo bëggoon, maa ko sagaloon. Su ma ko tooñee na ma ŋàbbe woon tànk ba ma xamul ñëw ne ma yaay dama bëgg a jàppale ma, noonu la war a ŋàbbe tànk ñëw ne ma yaay damaa dégg damaa léegi du ma ko dóor, ñaaw njort baaxul, man duma ko lekk, duma ko naan lu ma ragale ba may seet si ragalu ma. Kon su ma demee ma jox ko preuve, jàppale ko Thiès ba mu siiw. Wolof Njaay ne xam ne diwlin lu ko tax a siiw soble dafa war a ñëw ba ci man ne ma yaay lii lan la, ma expliqué ko. Waaye xam nga Thiès dafa xew, dangay ànd ak nit mu fone sa ñu fone sa lépp moo ko yor. Tàqale laa ak moom yenn sax ñu dem ci sëñ liggéey rek dëddale laa ak moom, mu ne ñooñu ma koy def dunduma leen.
Kon da nga jàpp ni daal li tax mu jékki-jékki woowatu la, dafa am ñeneen ñu ne si ginnaaw.
Waaye nag xam nga ba mu ma wootul, xam nga nu mel. Daa mel ne mango gi nga xam ne, xam nga mango ñor na fi mu ne. Am na doom yoo xam ne dañ leen witt rënk leen. Am na doom yoo xam ne dañoo yor amatuñu borom benn affaire. Man nag ba tey maa ngi ci mango gi di xaar ñu ñor ñu witt ma. Kon nag man mun maa witt sama bopp, ndax mango lu mu ñor ñor fruit bu nga xam ne da koy lekk, borom garab ga mënta waddal boppam nit kaa koy lonk. Ablaye ji moo ñëwoon sama saal bi ni ma yaay jàppale ma, woon ko preuve, toog na jàpp njàmbur, ma jàpp sama njàmbur. Damaa foog moo waroon tari oto bi fii dama yaay li may dégg. Su nekkee lu metti la, man maay sëgg dama sama loos ne ah man de war naa sama doom, sama doom yëg na ko, ma rus. Waaye nag xam moom xanaa xamoon lii dafay encouragé. Ndax ba tey moo amul courage bu ñuy wax ak man, te man du àddina bi kër ba ma déplacé dem ca man ko Ablaye lu ma la def. Ndax def ma ko dara lu sagal ko ci biir Thiès, sigal ko ci biir Thiès. Événement bu ñu mos a taxaw ak bureau bu ñu taxaw dañu mos a taxaw ñu bëgg ko humilier, ma sëpp.
D'accord.
Man maa tax dugg bureau politique fii leen ko baara dugg. Ana fi mu ne APR baa ngi nii. Ana ñoo ko fekkoon ñu ngi ba tey ñu ngi nii. Boobu daan dégg Ndiaye Diop Diop mii ma nga rent jour boobu am fula ak fayda dóor table bi ñu laaj leen ni man position bi ma nekk te ngeen bañ du ma ko nekk ndax du ma ko nekk. Damaa yor sama jàng bëgg parti bi ma ko nekk par force xeex nekk ko ndey lu mu nekk da koo xeex man fii ma nekk. Lu mairie Thiès bi jamono yi nit ki toll fii ci dëkk bi am fulla am fayda xeex di am li bëgg, loolu laa amoon fii.
Bëggoon naa sax question boobu rëccoon na ma sànq sax ñu ñëwaat ci, ndax Ndeye Tické moom moo la woo wala yow yaa demal sa bopp gis liggéeyam bu rafet nga jóg pour jàppale ko?
Ah, Ndeye Tické xanaa maa fi dangaa fàtte man ci est bi laa bokk. Maa moom ñoo bokk est bi, mu ñëw da jàppale Macky Sall. Ma ñëw loo xam ne kenn du ko tebbi.
Gis ko mu simple, accueillante, ma toog may ko bët ndax man mag laa. Lafañ yeeg jumba yi nga xam Yàlla moo téye seen i cër. Ku ñëw mu recevoir la, ku ñëw mu wax ak yow, seen waa kër jàppale ko ci politique am, ku ñëw ñu gérer la ndeyam ak ay sëram. Marème Fassé ñii tey jii ak Samba nekk samay doom, Ndeye Tické am fu ma teg, ma am fu ma ko teg. Te man ñàkk naa fay ne Ndeye Tické maa ko mag, maa ko jot ci politique. Galon bi taxul ma jàpp ko, dafa boole galon ak cër ak respect jox ma ko, di waxtaan ak man, di diisoo ak man, ma ko wax muy dégg. Noonu la Ablaye Dieye defante woon ak man. Ma poussé Ablaye Dieye ba na ma demee. Kon ba ñu defee permanence APR, ñuy xeex Ndeye Tické ni du am benn mandataire. Man ko bu ci xeex, bu ci xuloo, xam naa ne nag fa nga jëm metti na, ndax Thiès géwél yokk ëmb te Idrissa Seck géwél la. Dama nga yokk pourcentage ba day dem yokk pourcentage ba génn. Femme yëpp wër ko. Ba góor ñi ñu ni tundum foofa kenn waru leen. Dama ne centre Adwa de Thiès su ko Ndeye Tické su gañee Ndeye Tické ndax moo la doon apprécier, moo la doon tàccu. Ndey nga am tànkam dugg ci école yi. École bu dem tàccu ko. Kon faveur Macky Sall googu mu tikki dama nommé Ndeye Tické, xam la lu tax? Xanaa xamoo maa fii léegi la àddina yàqu. Wante ci jamono Abdou Diouf xam nga lu amoon? Sûreté nationale. Soo dee responsable bu ñu bàyyi xel ak responsable bu ñu dégg, foo jëm dañ lay topp. Balaa 4 heures loo def PV ba dugg tey BMS fi jàkkaarloo tey LONASE. Ndeye Tické doxam yi kenn ordonné ko, moo ko ordonné boppam. Ndeye Tické tey ministre bii mu ne tey moo ko doxal boppam. Wane preuve. Góor ñépp a ko siisunu, amul kenn ku ci nekkoon sax nanga maa ngi lay jàppale boobu, ma ngay dëxañ ci suuf di ànd ak ña ngay compte bañ Ndeye Tické mere la. Preuve baa ngi nii. Jour ba ñu koy indi problème, am naa ci point de repère boo xam ne ko la Abdoulaye Dièye di meeting fii ba Yàlla ko jaba jaar. Ndey ko su fekkoon du jàmbaar day get dem. Waaye war mën a get ndax moom moo ci amoon fonction nekk pêche. Macky Sall fekk ko jollu, fekk ko mënu dara, fekk ko ab ignorant, fekk koo xam ne oral la may li nga am mu nommé ko. Elle l'a bien mérité.
Adja Seynabou Mars, émission jeex na, ñu bàyyi la nga tàggatoo ak ñu lay seetaan parce que.
Yéen waa Thiès, maa ngi leen gërëm di leen sant. Waxuma kenn, yéen ñi nga xam yéen a gërëm président Macky Sall di waa Benn Bokk Yaakaar. Yéen laay waxal. Macky Sall desaluñu dara ndax su doon fayantoo tey jii dina metti maa fii. Macky Sall dañuy pré campagne bi ne campagne présidentielle. 3 jours avant présidentielle, Macky Sall ci place de France bi fekk mu envoyé nekk marée humain mu nuyu de hey yéen sama xel dal na, su ma àggee Dakar damay reposer, dootuma campagne, Thiès gañal na ma. Ah, Macky Sall bàyyi fi confiance mu dem élection présidentielle ñoo ñu battre ñu. Liggéey boobu nag tey laa di expliqué maa fii li ko indi te ñii toog di ma déglu xam nañ li may wax dëgg la. Ndax du ma tudd kenn waan su ma waxee danga kii ne ah mais maa xamoon na affaire bi. Yow yaay Fatou, yaa moom école Clemenceau. Man maay Demba, maa moom école Grand Thiès. Kumba mi taxaw da lay woo rokk say militant pour déstabiliser la parce que neexal na la xaalis pour na nga fexe ba maire Mara daanu. Nga rokk taal ba te fekk nga taal buy baax su ko boyoon taal ba baax dana yoral la ca biir. Waaye danoo rokk taal ba matt ba giim taal ba fay. Loolu moo war a defet présidentielle Macky Sall fii ci Thiès. Loolu ngeen commencé nag, xale yu góor ñu leen di neexal ngeen def li leen neex ak xale yu jigéen ñi, continuer leen ko ndax yaakaar naa ni fii mu ne desatul yàggatul. Macky Sall wàllum benn président local yeeg des damaa foog ko ci am sa responsable mu ñëw ci yow nga am sa responsable yow nga naa ko te maa bàyyi ma liggéey ak sama responsable ndax zone bi ma nekkee zone est mënuma laa jàppale zone élection zone ouest. Waaye dañuy permettre tey ña nga fee, ña nga fee, ña nga fee bëgg si taal seen oto yi zone jàmbur yëpp dem ca te zone jàmbur bala nga dem dara ci sa terrain bi nga xam ba mu stable nga soog a dem feneen. Te maa fii man li ma bëggoon mooy leen élection yi passé nii mu demee, su fekkoon li ñuy wax Macky Sall dëgg la ci ñoom, dañuy daal di def benn assemblée générale toog kon lan moo war a defet bi. Suñu xoolee li war a defet bi ñu daal dem ca mécontent ya. Man législative noonu laa ko gagné. Ba ma gisee mécontent yi damaa dem ca mécontent yi fekk li seen kër laaj ngeen seen li tax ngeen def lii, li ngeen def laaj ni lii def, ma topp leen porte à porte ba gagné législative six bureau de vote maag Ablaye Dieye. Waaye soo xëyatee ànd ak kii, soo xëyee ëllëg nga ànd ak kii, te yaa nga dëkk Grand Thiès, ëllëg yaa nga dëkk Somme, ëllëg yaa nga dëkk Randoulène, mais yow na ngay mën a comptabiliser ak nombre de personnes yi nga am ak na ngay mën a comptabiliser ñi bañ Macky Sall ak ña nga mën a comptabiliser ñi nekk dëgg. Mais soo dee roñ doo xam dara. Te bala maa dee nag ñu ni diw fi man kenn mënu fi Macky Sall mën. Moom mi nga xam ne dafa xam ne xew ci présidentielle ba gañeel boppam. Bala ngaa diw man na ngeen di bàyyi ba gañee élection locale yii bay jëbale Naan diw mën, ndax fi ngeen jëm gañe gu leen ko ba naan diw mën, ki mën day gañe.
Chers internautes, lii moo nekkoon seen émission débat en ligne. Ñi leen di jox dig daje ci beneen numéro. Wasalaam.